Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen sant, di leen gërëm. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ci taxawaay bi nga xam ni moom ngeen am fan yu gàtt. Ñu toog defuñu ay vidéo, ñëpp di ñu yónnee ay message, di ñu woo, di ñu nemmiku ndax gëj a gise gi. Ñuy dalal seen xel ci ni rek alhamdulilahi rabbil alamin, jàmm rek moo xew. Génnoon nekkoon ci yoonu tukki, Yàlla dogal na alhamdulilah dellu si nañu ni ñu demee woon ci jàmm. Taxawaay bi ngeen am won nañu dëgg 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 fan ngeen toll ci ñun. Loolu nag amuñu droit ñun di tas seen yaakaar. Gëmuma ne dana amit, ndax ni ma xamee sama bopp xameewulee na ma ko. Man duma wor, duma wax lu ma gëmul, duma bàyyi nit ci sama teeyu bakkan, sama intérêt ak sama njëriñ. Kon ku may àndal rek mën nga maa seedeel lii, su fekkee ne Yàlla rek a tax ngay seede. Diiru bi ñu tàmbalee di waxtaan ak yéen mi ngi dem léegi mu jege 10 at. Man duma farak pouvoir, duma farak opposition, duma farak ñooñu ñuy wax société civile, duma nekk tamit activiste. Yooyu yëpp duma ko doon. Citoyen rek laa nekk, boo xam ne bii ci réew mi laa juddoo, yaroo fi, màgge fi, awma feneen, jur fi ay doom, am fi ay sët. Kon loolu moo tax awma sañ-sañu man di toog di seetaan réew mi dara di fi yàqu. Kon képp ku taxaw ngir lu nar a yàq réew mi, da nga may gis ci sa wet. Nit ñi mën nañu maa booleeg yow, fekk demewul noonu, déedéet, dañoo bokk lu ñuy xeex. Képp ku taxaw ngir defar réew, da nga may gis ci sa wet, nit ñi mën nañ maa booleeg yow. Kon loolu mooy sama taxawaay ci mbir mi. Diiru at yi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen, li nu fi def nag dee su ko bàkkoo, waaye ñépp teg nañ ci seen bët, ñépp teg nañ ci seen bët. Lépp nag loo xam ne lii concerné na réew mi, sama wàll nga ca, muy diine, muy politique, muy social. Yaakaar naa ni suñu ko wàññee léegi mu mat 1500 vidéo. Kon ku may wax naan ma seetaan naa lépp, xam naa ne daj nga lu ne, lu ne daj nga ko, ndax 1500 yi moom yaakaar naa ne 1000 yi moom romb nañ ko bu yàgg. Ñu nekk ci nag di ci daj lu ne, lu ne, lu ne lañ ci jànkoonteel. Léeg-léeg sax daanaka da ngay am déggu. Déggu mooy dalay mbir yi dalay soof. Da nga naan est-ce que sax combat bi jarati na ko? Est-ce que sacrifice yi ngay def, est-ce que dana ko jar? Est-ce que dana ko jar? Est-ce que ndax da ngay gis nit ñi fenn façon taxawaay ñi tax yow ñi tax léeg-léeg nga jànkonteeg ñoom ci ñoom loo xam ne lii daanaka da ngay daal di mujj dégoûté complètement. Waaye nag mu am benn, ñaar, ñett ñu ko jar. Waaye nga suñuy doom, suñuy sët di ñëw ëllëg, mën na am jar nañ ko ñoom. Nga def ko te gëm ko te rafet njort, loolu mooy taxawaay bi. Suñu waxtaan ak yéen tey ci ñaari tomb lay dem. Benn bu njëkk bi mooy def naa Maimouna Dièye la tudd, muy wax kàddu yoo xam ne yii man xawma ko woon, tey laa koy soog a xàmmee kanamam. Bi ma ko gisee dem naa ci internet xool yeneeni vidéo am. Loolu mu wax ne du waxi nit, ndax nee na am na ku ne diw lekk na ay milliards, diw lekk na ñaata milliards. Nee na loolu du waxi nit. Mu ne loolu su amee, su fekkee ne lekk milliards yooyu lu am la, moo tey lekk milliard. Loolu la wax.
Donte vidéo ba ab morceau la. Ma dem toppaat ba yokk sama xam-xam ci kan mooy jëmm ji, waaye kàddu yi. Tontu loolu nag du tontu, waxuma la ak ku yaru, rawatina koo xam ne dañu ne ministre de la République nga, rawatina ñu ne ministre de la République nga. Ku wax nag feeñ. Liñ la mën a askanele daal mooy kàddu yooyu moom ku mal éduqué moo koy génnee ci gémmiñam, ku ñu yarul, ku ñu yarul. Benn dossier bi du sa dossier, ndax concerné wul sa ministère directement. Bi ci topp, yow doo porte-parole gouvernement, kon waroon ngaa téye saw làmmiñ ci loolu, ndax porte-parole sax bu doon wax, wallahi ni ma yaakaare ne noonu la bindoo, yeneen kàddu lay wax yu dul yii. Façon wax yii nga xam ne nag moo génne ci sa gémmiñ, am yeneen yu ko jiitu woon, dana rekki ngëm nag ci doomu aadama, dana rekki ngëm, parce que ñu mel nii di wax yii wax. Fan yee ci ginnaaw ngeen dégg ku ne bala maa xool nit, xool ndax dossier am, CV am, xool ndax Pastef la bokk. Yooyu wax ak façon yu mel nii dafay rekki ngëm. Nit ñi duñ ko wax, waaye day am lu muy jeexital ci seen xol yi. Ñii nga xam ne ñoom ñoo la fal, tu leur rends de mauvais services. Loolu tubaab di wax naan ku boot bukki xaj baw la. Loolu mooy dëgg. Façon nit yi, bu fekkee ne dañoo nekk ci biir gouvernement di wax façon wax yi, chef du gouvernement ak président de la République la ñuy yàqal, defaraluñ leen. Ndax ji wax mu wax ni lépp a ngi ci biir, reewandee ngi ci, xamadee ngi ci, yabaatee ngi ci, njëbur. Yooyu jikko nag du jikkoy kuy defar. Kon nag loolu yaakaar naa ne danañ ko corriger, danañ ko corriger, parce que yu mel nii soo ko bàyyee mu continuer, leneen dana ñëw, te loola fekk na moom mu ngi tàmbalee jeexital ci xolu nit ñi. En tout cas ñi nitee te xam lu baax, xam yiw, bu ñu déggee kàddu gi day rëcc seen dënn. Abbas mi nga xam ni moom ngay défendre, nee nga am na gémmiñ. Loolu nga xam ne moom lañ ko tuumaal, nee na porté na plainte ki ko ko tuumaal, na yoon def liggéeyam. Loolu moo doon wax ji. Kon danga waroon a téye sa làmmiñ ci mbir mi, moo gën ngay génn di saagaaka xaste. Loolu mooy tomb bu njëkk bi, foofu lañ ciy yem. Ñaareelu tomb bi mooy coow li jib fan yi yépp. Man daf ma fekkoon ci yoonu tukki. Ñu ne dañoo fal 47 chargé de mission. Chargé de mission, ni ko tubaab di dégge, mooy koo xam ne kii danga koo jël di ko yónni, mu lay doxal ay mbir. Loolu nag président de la République am na ci plein droit, ci privilège am la bokk. Lu ay nag di njàmbat, dañoo nekk cim réew, nga génn wax ko ci tolluwaayu réew mi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su boobaa ñi far danañu ne nii, ñi farul danañu ne lee. Loolu moom àddina noonu lay tëddee. Waaye su fekkee ne loola am na, bu ñu ko defoon amul coow, mënoon naa bañ a jib, ndax nomination yi nomination la yoo xam ne mënoon naa bañ a jëm kaw, parce que mën ngeen ko def ba pare te kenn du ko xam, ngeen def ko mu jëm kaw, kon jur na coow. Li jaadu mooy ngeen génn wax ak askan wi, leeralal leen ñoom. Moo gën ngeen di yónni ay nit ñu leen di waxal ñoo xam ne seen yoon nekku ca, seen yoon nekku ca. Ñu nekk ci TikTok beeg YouTube beeg, ñooñu ñépp seen yoon nekkul ci mbir moomu pour di ko leeral. Yéen gouvernement bi, Wala porte-parole bi wala ministre bi nga xam ne moom la loolu concerné, wala ñoom ñoo waroon a génn wax ci nomination yooyu, leeralal askan wi. Parce que nag su dee ñoom ngeen di liggéeyal, ñu dem ba mbir jib, ñu jël leen, fas yéene fay salaire, fas leen a jox ay mission, xëy na am na ci fuñ dul àgg, parce que nag état du lu ñuy wuññi ci mbedd, waaye ngeen ubbi xelu nit ñi ba ñu xam lan lañ leen nommé. Loolu moo doon yoon waa, yaakaar naa su ngeen fexee nag ba baat bi jib ci jamonoy Macky Sall, yàggul, yàggul, yàggul. Chargé de mission liñ ko tuddee woon mooy koo xam ni kii daal dañ laa bëgg a neexal rek, xamuñu fu ñuy jaar ñu jox la benn poste. Looloo am ci jamonoy Macky Sall. Kon xel day ñaaw, ku ndobin rey sa baay sa maam, soo gisee lu ñuul daw. Buñ fekkee ne tur bi changé wul ba ñuy gis jikko yi changé, dañuy jàpp ne loola la woon. Mooy am na ñoo xam ne daal xamoo noo leen di def, nga wut foo leen ñoox. Su dee loolu la, àddina tukki na. Kon da ngeen di fexe ba ñoom ñii nga xam ne ñoom ngeen tudde ay chargé de mission, ñu wuute ak ñooña, ñu wuute ak ñooña. Dégg naa ci itam ñu méngale ci jamonoy Macky Sall ak jamono ji, ñu ne jamonoy Macky Sall defoon na ci, amoon na ci 300. Comparaison n'est pas raison. Déedéet, méngale du tax nga am dëgg. Waaye kon su fekkee ne méngale rek la, bi mbir mi jibee, ku xam li dëgg dëgg mbir mi moo ma informé, ku ko xam dëgg lool, te moom ci boppam da caa xam ba pare wëlbatiku laaj ka nga xam ni kii moom ca loxoom la yooya nekkoon ca jamonoy Abdou Diouf. Ca jamonoy Abdou Diouf matuñu woon juróom. Chargé de mission yi ngeen xeeb yéen par rapport ak Macky Sall, matuñu woon juróom ci jamonoy Abdou Diouf. Li may wax nag, ku ko bëgg mën nga ko vérifier, ndax fa ma jëlee samay source moom fenuñu ma, te ñoom ñoo ko xam dëgg-dëgg xam. Kon su fekkee ne Macky Sall amoon na 300, kon moo leen ëppale. Waaye kon yéen yéen a ëppale Abdou Diouf, te moom Abdou Diouf fi gën a yàgg, matuñu woon juróom. Déggaguma man nag lu ma convaincre ci nomination bi ak seeni mission, seeni charge, seeni fonction. Déggaguma ci lu leer ci samam xel. Yaakaar naa ni dana am luñ ci leeralal citoyens yi ba ñu xam nomination yooyu lan la, parce que nag dëgg Yàlla nag, ñi ngeen di liggéeyal da ngeen a warloo ak ñoom ay leeral, rawatina bi nga xamee ne jur na coow, ñi naan am njaay, ñaa naan ëlli jóob, ñu naan jaadu na wala jaaduwul, wala boog fii mu koy defee baaxul. Da ngeen di génn wax nit ñi ñooñu ngeen nommé, lu tax ngeen nommé leen, lan mooy doon seeni fonction, lan mooy doon seen mission. Loolu lu war a du caageenu ngeen wax lépp, àgg ba sax feeñalal nit ñi approximativement ban salaire ngeen leen di fay, parce que ñooñu nga xam ne ñoom ngeen di nommé, en tout cas ña nekkoon ca jamono yi Abdou Diouf moom, ñu amoon xam-xam la, ñu am expérience. Loolu it vérifié lu naa ko ba mu leer. Du ñoo xam ne ñii da nga leen di jëlee fii ñu nekk ay jeunes, am ñii mësuñoo xëy, ñii mësuñoo gont, ñii ñi ngi jàng àggul. Loolu itam day teeyum xel, dafay teeyum xel. Ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.